Jërë ngeen jëf mbokk yi suivre biir Arène TV, naan leen rang muy abonné, lépp lu ñu dugal ngeen bokk si ñi koy njëkk a seetaan. Tey nag ñu doxantu ba Somone, ñëw tey ji fi nga xam ni nee naa la si Petite Côte rek, ndax buñ ne la Lion des Lions ni borom Petite Côte. Ba tey rek la Lion daal di doxantu si biir Petite Côte, daal di ñëw fekk magam, xaritam, ndaanaan, nekk koo xam ne nee naa la koo xam ne si Petite Côte la dëkk moom tam, muy Saliou Pouye Soundiou Keita, ñu naan ko poste Nianing, borom tur yu bari yi laa ko tuddee ndeysaan. Waaye tamit mu def lu rafet, acte bu noble ni ñi nga xam ne ba may bëre poussière ba ni ma nekkee di bëre poids lourd doon champion, ñoom laa doon àndal, ñu nekk ay xale, ñoom laay delloo njukkal. Émission bi du ma ko defee fenn fudul si seen diwaan. Mu déparé Soundiou Keita, jaar Nianing, laal Mbaling, wàcc ba Mbuur, Warang Mbuur, daal di jëlaat oto romb Sali Wara Ngaparou di moins ba ñëw ba fi nga xam ne mooy Somone, fekk fi Karim marieur bu mag bi ak ñoom Bako ak yeneen i gaa ndeysaan, ni fii lay defee li nga xam mooy émission bi. Tey nag ki leen di présenté ndaanaan la, doon champion, def lu nekk ci làmb. Ñu bàyyi lu dul rek bàyyi ko ak askan bi suivre biir Arène TV, mu nuyoog ñoom, bu ko defee ñu yaatal waxtaan bi, laaj ko si carrière am li mu si jot a def, ndax ndaanaan la, ak lu tax mu teel a dagg carrière bi. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee. Du ñu def lu rek bàyyi ko mu nuyoo ak ñi suivre biir Arène TV. Champion, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Nogoy sama jigéen, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sa caméraman bi Anso, di nuyu gars yi fi nekk yëpp. Sama gars yi waa Somone, ñoom Karim ak ñoom Tigre ak kenn booy ñu àndal yëpp. Vraiment, comme ni ma ko waxee woon rek, moom mii dama ko ne woon balaa may defati interview, incha Allahu rabbi, Somone laa koy def si ci yow. Moom Karim, Yàlla moom booleeg moom depuis mooy bëre poussière ba tey, gis nga ko. Bi may premier jour bi ma ñëwee fii Somone bëre si boobu 2001 la. Seen kër laa dal boobu, moom lu ndaw la. Gis nga ko. Te ba tey moom, xam nga rek mooy loolu, bàyyiwul. Chaque fois daf may woo di ma nemmoo ko à tout moment. Donc ma ne woon ko nag, incha Allahu rabbi, prochaine fois su may tourné waat émission, incha Allah damay ñëw ñu defee ko Somone. Waaw, loolu moo waral suñu tànk fii tey. Donc moo tax bi nga ma wooyee, ma ne la nañ dem Somone ci sama boy bi Karim, ñu tourné ko foofu. Waaw.
Loolu am na solo ndeysaan. Looloo waral bi ma ko wooyee mu ni ma nañ dem fi nga xam ne moo di Somone, tourné ko si booyam muy Karim Jaxate, Jaxate Kabayeri. Nee naa ko mbokkum baayu Mamadou Jaxate la ak Awa Jaxate ak Adama Jaxate. Waaye tamit damay bàkkaale Ason Ndong, l'infatigable, l'ambassadeur de la paix, l'enfant chéri de. Waaw, nee naa la Karim, xam naa ne yaa Aso ay doom nijaay, doom bàjjen ngeen di doon. Ndax moom yaayam may mun a Jaxate, Jaxate la sant ndeysaan. Di ñaan, waaw, yaayam Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Fils de Babou, di ñaanal tamit paa bi tamit, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Di ziar tamit ay ndong jigéenam, yaayu Ndey Mari séeri neexi rees depuis Sokone, ak waa Ndangoon Sokone yëpp ñu ngi leen di ziar. Mais fi ñuy dooree rek mooy tey boo mënoon a présenté waat gars yi, ñi nga xam ne ñoo xamul kii wax kan la, lan nga leen di wax?
Waaw, Saliou Pouye. Saliou Pouye, ñeen ñi doon ko wooyee poste Nianing ci turu arène bi, lamb bëre dóor bi. Mais tur comme par exemple tur bi ma doon bindoo ci lamb, Sinthiou Keita la. Sama dëkk. Waaw, Saliou Pouye nag mu ngi juddoo Sinthiou Keita fii. Sinthiou Keita, boo demee ba Nianing, benn quartier la bu nekk à l'est de Nianing. 2 kilomètres la sama diggante ak taliba. Falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee ba nii ma toll. Falaa defee sama lépp. Waaw, Saliou Pouye a ngi nii de, Sinthiou Keita.
Sinthiou Keita.
Waaw.
Lu war a Sinthiou Keita bi tum comme ça sa turu dëkk la.
Waaw.
Moom moo taxoon nga jël ko. Poste Nianing bi, lu ko waral?
Poste Nianing bi, bi ma commencé di bëre noonu, bëre dóor, mooy sama premier combat sax. Booy xool poste Nianing, Bombardier sa nijaay moo ma ko tuddee sax. Parce que par exemple bi may bëre noonu mbapat noonu biir tefes, ci lañ ma commencé di wooyee poste Nianing, Nianing poste sax. Bombardier moo ma njëkk a woo tur boobu. Léegi bi ma demee nag ba am combat bëre dóor, comprendre nga? Léegi nag ci la ñu jël tur boobu noonu, poste Nianing bi, ñu duppee ma ko ci lambu Arène bi, waaw.
arène bi. Loolu am na solo.
Am combat bi daf ma bett tamit, naa ko wax fii encore une fois. Moment boobu ñu ngi Mbuur, man maa ngi Mbuur séeréer, sama kër mag bi. Pakala daal moo ma woo ay lan, ay 3 heures nii, fekk may nelaw. Comprendre nga? Mu ne ma Saliou Pouye, ma ne ko ah, mu ne ma ah, gars yi jëlee nañ la fi combat de, mooy jour Bazooka ak Baye Mandione bi ñuy bëri fii stade Caroline ba. Instant boobu combat yi 2 semaines lañ ko jël. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ma ne ko ah, ay mu jóg. Comprendre nga? Léegi nag pour ñu régler affaire licence bi, affaire yu mel noonu, ci la ñu bindee. Xam naa gars yi ñoo laaj te booy boobu nu mu tudd, ñu ne ko poste Nianing. Ñu bind ko ci kii bi.
Ci licence.
Waaw, moo waral poste Nianing.
Moo waral poste Nianing.
Waaw.
Combat boobu nan la demee woon?
Combat bu maag kii la woon, góor gi Guèye.
Góor gi maa ko daanu, moo nekkoon sama premier combat.
Moo nekkoon sa premier combat.
Waaw.
Nga jël ko si 2 semaines, ñëw bëre ko daan ko.
Wallaahi la asim.
Loolu am na solo.
Boobu góor gi la tudd, gisatuma ko nag.
Gisatoo ko.
Waaw.
Daa fanaanal, waaw, loolu lañ naan mbër day pare du préparé. Loolu rek entre parenthèse la woon.
Noonu la.
Mais dañuy dellu si ginnaaw tuuti. Lu waral ki nga xam ne mooy tey Saliou Pouye dugg ci làmb, lu mu donn la wala loo xam ne daa judd fekk ko ci kër gi, ay magam di ko def, wala si ay maamam la ko jëlee?
Waaw góor waay, waaw, lamb ji boo xool dama ko donn. Dama ko donn. Am na sama benn maam boo xam ne da doon bëre, dëgg naa. Parce que man xamuma ko, sama maam la. Nijaay la ci suñu yaay. Dëgg naa dafa bëre ba bàyyi bëre te mosul daanu. Kooku mbër la woon, un. Deuxièmement, sama mag yi nekk kër gi fa suñu keeta, ñetti mag yoo xam ne ñoom ñëpp dañ doon bëre. Parce que booy xool sama looloo ma gën a dugal ci làmb. Bi ñuy bëre nag vrai que bu xale la. Mais bi ma màggee nag ci laa topp seen kii bi rek, loolu moo ma dugal ci bëre.
Moo la dugal ci bëre.
Waaw.
Te seen carrière demeewul woon noonu.
Non, soriwuñu noonu, waaw. Am na ci koo xam ne daal dem na bay bëri ay ñenn ñi raw ga du la ñu yem, mais am nañ koo xam ne dem na bay commencé di jël ay tànk, affaire yu mel noonu. Mais xam nga làmb bu njëkk moom, buñ la takkalee jabar rek da ngay bàyyi.
Da ngay bàyyi.
Waaw, maa ngi rappelé wu en 98. Ci lañ ko takkal jabar. Donc mu bàyyi.
Mu daal di bàyyi.
Waaw.
Kon mën nañ ni Saliou daa ñëw juddu si kër gi, fekk fa ngemb la, jël ngemb li, daal di doon champion bi nga xam ne moo waroon a nekk si kër gi, koo xam ne dañ koy ràññee tey, nit ñëpp xam ko à travers de la lutte traditionnelle. Tey jii damay ja dóor ay français nag tey de, tey bakku tey mu ree ba gaañu nag. Mooy loolu. Mais bi nga jógee foofu, tey jii nga fekk ngemb li si kër gi, jël ko. Fan nga njëkk a takkee ngemb? Ak tey bi nga takkee ngemb, sa première sortie fan la woon ak nan la demee woon?
Li ma leer daal mooy, xam boobu bu njëkk lamb yi dañoo bëri woon suñu côté. Mais li ñu bëri yëpp poussière ngay commencé bala nga def dara. Ñaning laa njëkk a commencé bëre. Ñaning mooy ñaning sañ ci marché ba noonu.
Ñaning sañ ci.
Waaw, ci laa njëkk a commencé bëre poussière. Dem ba final. Ñu daan ma.
Nga ñu daan la.
Waaw.
Sa première sortie nga dem ba final.
Waaw, sama benn moroom bu tudd Robert Dieng. Gën na àdduna sax, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Moom waa ñaning gore la woon. Moo ma daan final ci poussière boobu.
Moo la daan final.
Waaw, léegi bi ma daanee ñaning foofu, jour kii la woon. En tout cas lamb ñaning moom dafa jeex rek. Après lundi, mardi, mercredi ñu dem Pont. Bëri jiwaat encore foofu poussière, man ak moom ñoo àndoon. Maa ak moom ñoo àndoon, ñu bëre poussière. Pont Sarène mercredi, jeudi, vendredi, samedi, ma finalu. Dimanche ma ñëw jël poussière bi.
Nga ñëw jël poussière.
Waaw, boobu mooy sama première drapeau.
Lu ñu tegoon si drapeau bi?
15 000.
15 000 lañ tegoon.
Waaw, après bi ma jëlee drapeau bi.
Nga am ñaata?
10 000. Ma am 10 000. Après ki ñu daan final moo war a am 5000 francs bi, waaw.
5000 francs.
Waaw, noonu la de.
Te boobu da nga laan gis poussière yi dinañ bind lu ëpp 100 personnes.
Li ma leer mooy.
Yow jeudi ngay bëri, vendredi ba samedi ngay taxaw.
Mercredi lañ Commencé.
mercredi.
Waaw, mercredi ñoo bëri mercredi.
Bëre jeudi.
Jeudi, vendredi, samedi ñu sës final.
Waaw.
Ñu ne ñu lendemain ci la ñuy bëri final bi, mais li ma leer mooy final bi moo nekkoon septième combat bi.
Moo nekkoon septième combat.
Septième combat bi, final bi.
Sept.
Wallahi la asim, da ngay bëre ba sonn.
Ba sonn.
Wallahi.
Dëgg it, loolu am na solo, mais poussière bi ndax yàgg nga ci wala yàggoo ci?
Booy xool poussière bi yàgguma ci. Parce que loolu li may wax nii 2000, c'était en l'an 2000. Léegi poussière bi bu ñëwee, bi ñu jógee foofu noonu, bi ma bëree foofu ñaning, bërewaat Pont. Xam nga ay heures yi la woon. Après lamb yi tëj, nawet bi passé. Année bi ci tegu 2001 laa ñëwaat fii Somone.
Nga ñëw Somone.
Somone fii.
Première sortie Somone.
Waaw, Kër Karim fii poussière boobu mënoo.
Bi nga jógee daal, boo xoolee sa première année bi nga dem bëre ñaning, bëre Pont, saison bi tëj. Saison bi tëj, sa première sortie Somone la woon.
Somone la woon. Xam boobu tamit nekkuma mbër boo xam ne nekkaguma woon mbër bu mag pour gaddu sama saak dugg ci àll bi di bëri affaire bi ma amaguma woon doole tamitam. Mais su ma déggee mbër lamb boo xam ne teg nañu poussière, ma jéem a dem nag reyante ji ko foofu. Moo waraloon nag biñ déggee ne Somone am na lamb te am na poussière, comme 15 000 francs la woon tamitam boobu. Ma ñëw bëri si.
Nga ñëw bëri si.
Waaw.
Ñaata fan la woon boobu?
Bii daal li ma leer mooy que comme bële la woon rek, mais xam nga bële moo gënoon yàgg. Bii dafa mel ni jeudi la commencé woon. Jeudi, vendredi, samedi, dimanche mu jeex.
Mu jeex.
Waaw, mais mag 40.
Yaa 40.
Bu tefes xam nga.
Bu tefes 40, waaw. Pape 40, waaw.
Ngoog nag.
Dama koy dégg nag.
Merci beaucoup.
Waaw, léeg-léeg gars yi ni ma est-ce que xam nga 40?
Pape Thioy la tudd yaakaar.
Pape Thioy, waaw.
Mu ngoog nag. Moom moo ma daanoon final fii.
Moo la daanoon final.
Waaw, poussière la woon tamit.
Poussière.
Waaw, 2001.
2001.
Waaw.
Nga jógee si poussière daal di yëg raw gàddu wala tànk nga def tout droit?
2001. Léegi année bi ci tegu 2002. Waaw, ma commencé bëre raw gàddu. Ci laa jël raw gàddu sax, sama première raw gàddu maa ngi ko jëlee fii Mbaling.
Mbaling.
Waaw, xam nga ko.
Waaw, Mbaling xam naa ko, dëkk monsieur le Maguette Sène, le meilleur maire du Sénégal.
maire Maguette Sène. Waaw, maa ngi koy nuyu au passage. Sama mag la.
Dëkkub Jame Ñane.
Waa, di profité di nuyuwaale waa commune bu Malicounda yëpp. Am na sama mag boo xam ne Mbay Puy la tudd, maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Moom mu ngi liggéey ak ñoom. Ak Bouré Diouf.
Ak Bouré Diouf.
Waaw, Bouré Diouf. Donc voilà, daaw dañoo defoon lu rëy ci sama bésu sargal bi. Yaa ngi rappelé wu waa suñu keta bi ñu may sargal. Waaw, dañ coo defoon lu rëy rëy, xaw ma nag. Sinon ñu dem ba fin émission bi.
Waaw, entre parenthèse dooro rek.
Waaw, góor a waay. Parce que sama mag boobu lañ tuddee woon bés bi, Mbay.
Mbay dëgg.
Mbay Puy.
Mbay Puy way.
Donc moom bi mu ñëwee indi li mu indi ba pare, Bouré Diouf, en tant que sama mag, en tant que sama dëkkandoo tamit, ne comme Saliou Pouy la ñu tuddee bés bii nii, moom tamit mu yëkkatiwaat beneen enveloppe tegaat ko ci. Loolu lu rëy la.
Dëgg la.
Waa góor waay, moo tax.
Lambu jooju général Diouf moo ko jëloon si kaw toxante bu mbuleem.
Toxante bu mbuleem, waa góor waay, lambu ju neex nag.
Lambu ju neex.
Lambu ju neex a neex a neex. Vraiment ma kontaan ci lool lool lool. Ci profito di nuyu waa suñ ci keeta yëpp nag. Ah, ku ci nekk rek sa tur ak sa sant.
Loolu am na
parce que dañ ma bëgg trop nag.
Loolu am na solo.
Waaw, góor waay.
Dëgg it noonu la demee ba nga jugee si raw gàddu nga daal di ñëw tànk daj dëpp ki fi ngeen xam ne fa ngeen naan daje di rajax rajaxe.
Waaw, tànk yi nag xam naa. Tànk yi parce que 2002 boobu noonu. 2002, 2003. Ci biir 2003. Ci biir 2003 laa yegg tànk.
Yéeg tànk.
Waaw, donc après parce que début 2002, en début 2003 laa dugg, jël naa ay raw gàddu yu bëri nag, fàtte naa nag de.
Jël nga raw gàddu yu bëri Fan ak fan ak fan yow dëkk yooyu jàpp?
bëri na. Yàlla xam ne na xamatuma ko nag, mais xam naa ne ay luuli daal maa ngi koy rappelé wu. Ay warang.
Ay warang.
Warang maa ngi koy rappelé wu. Mbour Séeréer, terrain équerre. Am na terrain bu nekk fële côté booy dem yaa kii yoon Daaru Salaam ba.
Waaw.
Am na benn terrain bu nekk foofu ñu koy wax.
Terrain équerre, mode équerre la yor daal.
Ngoog maag kii ñoo tase woon, benn mbër bu dëkk tefes de, kii fàtte naa, forox lañ koy waxee.
Forox lañ koy wax.
Forox lañ koy Waaw, mënoon na bëri de, mënoon na bëri de, maa mu ñoo final woon foofu.
Daa foroxoon toll daal. Maa la ko wax de.
Mais at boobu moom li ma jël ci raw gàddu bëri na trop, mënuma ko compter.
Dëggin.
Waaw, léegi nag biñ demee ba 2003 bi di waaj a jeex noonu. Xam nga kii saison bi tëj, ñu démarrer encore. Donc léegi ma saison bi commencé nii rek, ma dem dëkk bi nu mu tudd sax, Mbassi Senghor.
Basis.
Mbassi Senghor.
Mbassi Senghor.
Ci laa ubbee sama saison. Dem jël raw gàddu ya. Semaine bi ci tegu ma dem Ndangaan Sambu. Dem jël raw gàddu ya. Semaine bi ci tegu ma dem Oyaar Njoojon. Yéeg tànk.
Boyaar.
Boyaar. Jël tànk yi, loolu moom yéegloo tànk. Fekkul 2003 jeex.
Fekkul 2003 jeex. Kon si biir 2003 bi nga jël tànk.
Waaw.
Boyaar nga njëkk a
Boyaar laa njëkk a jëlee sama tànk.
Tànk yooyu si kan nga ko jëlee woon?
Ibu Ngeeñan.
Ibu Ngeeñeen.
Waaw. Ibu Ngeeñan, keroog maak Simbo Kama. Da defoon demi final, bëre bëre bu métti nag. Bëre bu tar sax. Wallaahi.
Dëgg ndeysaan, ñu fi nuyu waale Alain, sunu mag yi, sunu grand frère, borom Baobab, ah, fils de Ndeye Fatou Adama Jali Ngom, moom tamit waa Ngéeñeen la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ah Alain, ñu ngi lay ziar, mag ji pro, kenn du yow. Tey jii tànk ñan nga xam ni ñoom ngeen day dégg naa foo leen dajewaan seen génération bi, du ma wax nag yow yaay waxal sa bopp, ndax gars yi nee nañ damaa bari wax, émission bi ma def wax ko moom jeex, tey nag du ma ko wax. Génération tànk bi.
Waaw.
Ñan la woon?
Suñu génération. Xam nga tamit suñu génération boobu noonu.
Mélange la woon de daa mel ndax am na ñu leen jiitu.
Mélange la woon, am na ñoo xam ne nag raw gaddu lañu commencé. Par exemple tey man ak Ousmane Jordan. Raw gaddu lañu commencé ba poids lourd. Ñooñu ñooy suñu génération.
Ñooy seen
Ousmane Jordan la, Bouba. Côté Mbour bi nii ay Ousseynou Pontu. Boo jàllee Joal, ñoom Dimleek. Ñoom Mbagnick. Ay Mamadi Ndiaye, Ndiol Ansou. Gaa yooyu ñoo nekkoon ci tànk yi.
Ñoo nekkoon seen tànk, ñoom ngeen bokkoon génération.
Benn génération bi la. Waaw.
Dëgg it loolu am na solo. Waaye bi nga jëlee fi nga xam mooy Boyar sa tànk. De début fin 2003.
2003, waaw.
Nga ñëw 2004. Loo ma mën a wax si 2004?
2004.
2004, est-ce que xam nga ni c'est la am 10 ans?
Ah yow Nogo, yow xale nga de. Ah. Anso sa jigéen bi xale la de.
2004 la am 10 ans. Xam nga man nii li ñuy nettal daf maa mag.
Waaw. Léegi 2004. 2004 li ma leer mooy 2004, jël naa poids lourd 2004.
Jël nga poids lourd 2004.
Waaw, xanaa xamoo 2003 bi sax jël naa poids lourd.
Mooy si biir bi ngay def raw gàddu noonu.
Bi may def raw gàddu di yéeg poids ay tànk ak yooyu. Jël naa poids lourd dëkk bi nu mu tudd?
Yéen wala Ndaayaan?
Ndaayaan la de.
Ndaayaan.
Ndaayaan.
Dëkk ñoo onge.
Mu ngoog nag, parce que dañu jóge fii man ak Koli. Koli bu ñaning.
Waaw.
Ñoo doon ànd.
Waaw.
Biñ demee ñu bindu tànk. Ñu boole ñu man ak moom, ma may ko. Ñoo ko mayee nag, ci laa binduwaat poids lourd, ma jël poids lourd.
Nga jël poids
Mu nekkoon sama première poids lourd, c'était en 2003. Léegi 2004. Ma ñëwee 2004, xam nga di bëre tànk. Boobu jóge naa ci raw gàddu bay bëre tànk. Mais dama doon burle parfois, ci laa burle woon ba jël làmb Somone kii Sali bi.
Sali.
Waaw, mooy làmb ju mag bi amoon fii Sali.
Sali ban la ci woon? Sali Vélingara wala Sali Daaru Salaam?
Ci terrain bi, Sali ñax-ñaxal. Sali ñax-ñaxal.
Sali ñax ñax si terrain bi.
Foofu la woon, waaw.
Koo dajaloon final?
Final bi mbër bu dëkk côté sum la, mais nag exactement.
Xamatoo.
Xamatuma ko.
Xamatoo.
Mais li ma leer nag mooy, voilà, maa ngi koy nuyu nag au passage. Ousmane Ndiaye Kër Diène sama mag la. Mais jour boobu noonu, boo déggee may toog parfois di waxtaan ci loolu, man jour boobu laa xam ne tey nekk naa mbër.
Bi nga daane Ousmane Ndiaye Kër Diène.
Daane Ousmane Ndiaye Kër Diène, waaw, parce que boobu noonu Ousmane Ndiaye dafa nekkoon mbër bu mag boo xamante ni dama doon dëgg tur bi, en même temps aussi parfois ma seetaan ko. Muy def ay jaloore. Ay jaloore, mo saa ko seetaan lamb fiñoo. Keroog muy bëreeg mbëru Fadiouth yi, lamb bu métti, yaakaar naa keroog moo kii ñoo final woon, xaw ma Lamine Fall xaw ma.
Lamine Fall bu Fadiouth.
Waaw, fa laa ko xamee sax.
Fa nga ko xamee woon.
Waaw, boobu xale laa. Comprendre nga? Léegi nag Yàlla dogal keroog man ak moom ñoo def demi final fii Saly.
Saly.
Waaw.
Nga daal di koy daan.
Demi final, waaw. Am ci loo xam ne daf ma marqué, du ma ko fàtte mukk. Auguste Mbagnick. Ñoo dëkk. Diggante Sinthiou Keita ak Gandiol, yaakaar naa bu ma tey 1 kilomètre.
Bëriwul.
Bëriwul, waaw. Ñun ñoo dëkk. Auguste moo ma ne ni ngay bëree ak man. Contact. Boo bëree bu ragal sa waay, bu ko ragal, loolu la ma wax.
Mooy comme mbër mu ndaw rek nga bëree ba toll fenn fi rek, gars yi conseil yu bari.
Mu ngoog nag, te foofu boo fekk na man tànk laa bëre woon. Xam man noonu laa doon def, su ma demee ay tànk nii wala ay raw mu ñu daan ma, damay burle binduwaat. Tànk laa def, ma tase Ousmane Jordan demi final. Mu daan ma. Làmb ju bu doy waar sax, bu métti. Am booy ma àndal keroog ñu ngi jooy gi laay fay. Waa ñaning la, maa ngi koy nuyu sax au passage. Mu ngi Espagne, tey suba rek ñuy waxtaan. Tey suba rek ñuy waxtaan ci WhatsApp bi. Gi laay toog ci digg géew bi di jooy, affaire bi métti ma xeetu métti boo xam ne. Ah, après ma jéngu, ma ne xaar rek ma tante saas ci poids lourd bi. Noonu laa def bindu poids lourd, daan naa ñaar ba ñetti nit yoo xamante ni damay daan rek ñëw toog comme ni ma toogee.
Ndax boobu instant yooyu xale yi li ñuy def jàpp na la.
Affaire daf ma métti woon. Wëruma géew bi, defuma dara. Su ma daanee rek damay toog jàpp sama njaambur di liir làmb ji deux ba trois combats. Donc après nag biñ commencé dugg noonu quart de finale, ci laa commencé jàppaat confiance nag. Commencé bokkaat ci affaire bi. Yàlla dogal ñuy dem di dem di dem ba man ak Ousmane Ndiaye ñu daje demi finale. Ma daan ko. Auguste moo ma ne li ngay bëre ak man contact, boo ko bëree ak moom mën nga ko daan. Te exactement li ma wax moo am. Noonu la demee woon.
Nga bëreeg moom su fulla fay daal jom daal di koy daan.
Au passage.
Final ak benn mbër bu dëkk sum boo xam ne xamatoo ko ndeysaan.
Waaw, xaw ma sum la daal, waaye loog côté boobu la.
Côté loog la.
Fii la ne woon Saly. Mais xameetuma ko.
Xamatoo ko. Loolu am na solo. Waaw, si loolu rek dañuy tënk, entre parenthèse la woon, waaye fi ñuy dugg nag moom la, moom nag ñoom loolu la ñuy bañ, mais il faut loolu mooy neexal émission bi, naan la yow ak diw fan ngeen daje woon, ñaata ñaata la ba ngeen dajee, nan la demee, yooyu noonu xam nga mooy neexal émission bi. Loolu la ñuy xaar, ndax ñoom dañoo nekkoon génération boo xam ne nii, nee naa la fekkewuma seen génération, seetaanuma ko, waaye nee naa leen dañ ne may toog ay nit di ma nettali ne ma génération bu moo dàqoon si génération bi. Bu ñu nee génération boobu ban génération, ñu ne génération Ousmane Dieng Jordan, ah, ay Buuba assurance, ay Dimle, ay Mbagnick, ah, ay nuñ koy xee, ay Alaaji Issa Bawut, ah, ay Njool Ansu, ay Jama, ay Samba Ndereng, yooyu noonu xam nga.
ay Samba
Génération boobu foo ne woon mooy jël drapeau, da nga koy faral.
Père Jibi Maalo dama daan toog ak moom, mu ni ma du doom, ma ne ko naam, mu ni ma pëkk pëkk, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Mu ni ma doom, mu ne ma làmb léegi neex na. Ma ne ko lu tax nga ni làmb léegi neex na? Mu ni ma doom, làmb bu njëkkaan, jamono yi ñoom Jordan, ñoom Saliou Pouy, ñoom Ousseynou Pont, mu ni ma boo duggaan si làmb, boo taxawee ñoom ñëpp ñu daje, ñu bind lu ëpp 100 mbër, wala tey jii rek, mu ni ma 30 rek buñ ko si bindoon, koo taxaw ni kookooy jël làmb ji da nga kaa faral.
Wallaahi wax na dëgg de.
Dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, moom Père Jibi Malaw. Mu nekkoon mag moo xam ne lépp lu mu xamoon ci làmb da ko daan partagé ak ñun. Na nga bëgg làmb rek ak noo munti toll, day partagé ak yow li nga xam ne moom la jot a xam si làmb, moom Père Jibi Malaw. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Amiin.
Sa Zal, dañuy ñëw nag si sa génération.
Waaw.
Tey fi ñu njëkkee rek, doomu Mbuur lañ.
Waaw.
Yow ak Jordan, ba mu loon wax yan géew ngeen daje ak bi ngeen dajee nan la loon demee ak nu mu loon daana metti wala ke ndax daana da ngeen laan bàyyante xel wala tey combat bi gars yëpp dañ laan toog daal di ko xaar. Boo ma mënoon a wax, lan nga may wax ak ñaata ñaata la yéen ñaar?
Waaw, di ñaanal Père Jibi Malaw rek, parce que perte mu mag la nag pour Petite Côte bi, ah, ci wàllu làmb. Vraiment maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Pour déggal li ngeen wax yaak Anso, génération boobu noonu dafa nekkoon génération boo xamante ni kenn mënul sa morom, parce que da ngay daan nit ki tey, suba mu daan la. Da ngeen di bëre tey, suba ngeen dajawaat. Moo tax kenn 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 mënul woon sa morom. Moo tax comme li nga wax léegi rek, koo ne moo jël affaire bi rek, moom nga faral. Waaw, ba ñëwee nag ci côté sa question bi nii maak Ousmane Jordan, day métti trop pour nga wax.
Saliou, duma doguma la de, Yàlla bu la dee dog.
Waaw.
Dadi tey jii bëreetoo leen yéen ñëpp daanaka.
Waaw, bëreetuñu, waaw.
Yéen ñëpp yéen a bokk regroupement.
Waaw.
Yéen a demalante xew.
Ñoo bokk ndey,
yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Waaw.
Mais c'est le sport.
Waaw, c'est le sport.
Te nit ñi dañuy bëgg a xam.
Waaw.
Dañ koy waxtaane rek. Xam nga, kenn ku nekk da ngay wax li fi ne. Dama doon wax ay mbëri ndaw yi, man leen boo leen xoolee si ñii doo leen juum.
Waaw.
Ndax kenn ku nekk la muy waxal moromam, boo demee keneen ki boo ko laajee loolu lay firnde, loolu lay dëggal. Xam nga, kon waxtaan la rek, nañ ko waxtaane mu jeex.
Dëgg la, dëgg la. Mais Yàlla xam na ne génération bi ñun Nogoy dañoo bëri lu bëri tellement que man tey su ma nee Ousse daan na ma temps wala daan naa ko temps, dinaa juum. Parce que
Mais waxal rek géew yi nga xam ne daje ngeen mu marqué kon.
Waaw, gis nga Ousmane Jordan, Edouard Dimle, ay Mamadi Ndiaye, ay Ngurik bu Ngeeñan, xaw nga ko.
Ngurik.
Jame mu mag te mu ñuul nii.
Jame, waaw.
Mbër yooyu laa ëpp lu ma dajel, yow xam nga ko.
Jame.
Mbër yooyu laa ëpp lu ma dajel sama carrière. Comprendre ñi ay 10 fois, ay 11 fois. Munoo xam.
Munoo xam, mais waxal rek combat boo xam ne daje nga ak Ousmane Jordan mu metti woon lool, mu neexoon tamit.
Xam na ne Waaw.
Waaw, ak boo xam ne amoon nga yaakaar am déception, wala boo xam ni demoon na ba yegg la fenn fi, mooy loolu.
Ousmane, ci gàttal, début bi man moo ma doon daan.
Moo la doon daan.
Moo ma doon daan. Sama gars yi ma doon àndal sax demoon nañu ba foog ne Ousmane du ma ko mës a daan. Loolu la ñu foogoon. Waaw, mais début moo ma doon daan. Mais nag bi ñu demee ba xam nga affaire yi, xam làmb moom noonu la. Waaw, la boo ñefe nii rek, gëm ko rek. Bu yàggee day ñëw. Après ci lañu yaakaar Biñ demee drapeau chef de l'État Casamance.
Yaakaar fi fayu. Casamance.
Waaw, ci laa koy soog a daan.
Ci nga koy soog a daan.
Waaw, yàgg na, 2006.
2006.
Waaw, mais après nag ñuy daanante waat.
Ñuy daanante waat.
Waaw, mais Yàlla
Mais ñaata la la tegal avant nga koy daan?
Avant ma koy daan, daan na ma 4.
Daan na la
daan ma 4-0 avant ma koy Waaw, avant ma koy daan.
Nga koy daan. Foofu noonu dañ ciy tënk bu ñu xool diggante Serigne Ndiaye 2 ak Doudou Sané, lu mu lay jox?
En tout cas man li ma leer, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Ay xale lañu. Làmb moom gëm-gëm la. Donc c'est vrai que nag Serigne moo ko xaw a, nan laa ko mën a expliquer?
Moo xaw a jiitu ci làmb tuuti.
Waaw, Moo ko xaw a jiital nii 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 nii. Mais Doudou bu ko gëmee, bu ko gëmee ne mën naa koo daan, parce que seen làmb ji paas seetaan naa ko, maa ngi woon stade.
Yaa ngi woon stade, maa ngi lay gis.
Voilà, maa ngi woon stade.
Maa ngi lay gis, da nga maa sori woon, da ngaa nekkoon sa kaw ko, waaye maa ngi lay gis.
Ci kaw laa nekk.
Yaa ngi woon si kanamu grand Ablaye Mbaye borom Sandaga.
Mu ngoog.
Maa ngi lay gis.
Li ma gis foofu keroog, Doudou bu continuer bëree noonu, mën na ko daan.
Mën na ko daan.
Waaw, mën na ko daan.
Kon dëgg it loolu am na solo.
Mën na ko daan de. Waaw.
Waaye bu ñu jógee si Jordan, comme que def na la 4-0, nga doog koo am benn Casamance. Ngeen jógee fa si drapeau chef de l'État, ngeen di daanante.
Di daanante, waaw.
Ngi daanante.
Affaire yi jaxasoo.
Affaire yi jaxasoo ba mënatoo comprendre.
Déedéet.
Ndax da ngeen di bëri ay lu ëpp 10 fois, ay 11, ndax yéen a bokkoon zone. Mais bu ñu jógee si Doudou, maa ngi naan Doudou sax man ay waay fu ma jëm, Ousmane Dieng Jordan, le grand champion, fi mu ne nii mu ngi si xaru Tabaski yi.
Merci beaucoup. Ousmane. Waaw, mooy suñu trésorier. Xam naa dinañ ci waxtaan, waaw.
Mooy seen trésorier. Waaw, si groupement bi.
Parce que Groupe bu bees bi.
Waaw. loolu dinañ si ñëw.
Groupe des Après dinañ ci ñëw, incha Waaw.
Dinañ si ñëw, incha Allah. Léegi bu ñu jógee foofu dañuy ñëw tamit Buuba, ndax mos ngeen a laale?
Buuba assurance, waaw, laale nañu.
Laale ngeen lu bari.
Waaw, Buuba laale nañu, yaakaar naa trois fois la.
Trois fois.
Waaw.
Loolu xanaa neex na xam ne.
Waaw, neex naa xam. Buuba mu ma daan ñaar, ma daan ko benn.
Nga daan ko benn.
Waaw, kooku moom kooku moom réeru Réeru ma quoi.
Daa mel ni waa Mbuur yeboon nañ suñu kayta. Ay réeru la. Ousseynou Ponte nag?
Ousseynou, début bi dañ doon bëre.
Da ngeen doon bëre.
Waaw, bi ñuy def ay raw ga doog yooyu. Dañ doon bëre. Xam nga làmb Mbër yu ndaw moom bëre rek.
Bëre rek.
Waaw, da su ngeen ba lu ngeen dëkk dëkk Lu ngeen dëkk dëkk début moom da ngeen xanaa ngeen magante.
Mais bu ñu demee ba commencé jëm gaa yi waxtaan.
Mais ngeen maase moom, ah, da ngeen di xel di bëre de. Sëñ bi ñu def raw ga dog yooyu dañ doon bëre.
Da ngeen doon bëre. Nu mu doon demee?
Waaw, mais après Ah, parfois kenn daan rek.
Parfois kenn daan, kenn daan.
Parfois kenn daan rek, waaw, noonu la doon demee, waaw.
Noonu la doon demee.
Waaw.
Ñu dem ba mujj gi paa yi daal di waxtaan.
Mu ngoog nag ak grand frère yi. Xam nga diggante Ponto ak Sinthiou Keita aussi.
Ak grand frère. Sorewul.
Benn lañ te ay mbokk lañu.
Benn.
Ponto Ganjool ay mbokk lañu. Sinthiou Keita Ganjool benn la. Noonu la demee.
Loolu la demee. Waaw, buñ jógee Ponto dañuy xuus rek daal di dugg fi nga xam ni moo di Joal. Buñ demee Joal, ñu laal Mbañik.
Mbagnick Jegaan. Mbagnick, yaakaar naa Mbagnick benn yoon la ñu bëri.
Benn yoon ngeen bëre.
Terrain gaal gi. Moom début dañ doon mayante.
Da ngeen doon mayante.
Waaw, début bi dañ doon mayante man ak moom.
Ngeen dem terrain gaal gi bëri.
Waaw, ñu dem terrain gaal gi, affaire yi jaxasoo, ñu bëri. Bëri bu métti sax, après ma génne ko par point.
Nga génne ko par
Waaw, kooku tamit li ñu bëri bëriwul.
Bëriwul.
Waaw, ah.
Lu ko yàq?
Loolu est-ce que doon secret rek?
Déedéet, non, na leer.
Ma bàyyi ko ci biir.
Loolu jeex na ba pare instant yéen a
Bon, xam nga rek.
Est-ce que da ngeen ne bu waajee nga waajee ñaning mu waajee Joal.
Waaw, xam nga naa surtout
Moo waroon a fay wala moo waroon a fay bañ.
Ku waroon a fay instant boobu?
Xamatuma de, mais xam nga.
Xam na ko, barki Yàlla xam na ko.
Xam nga lamb lamb yu mag yi Naa la xamal leen de, lamb yi, parce que boobu terrain gaal gi lañ daje.
Karim, waxal ak sa waaji waay mu neexal émission bi.
Xam nga bu ñuy bëre fii nii, fii garaawul, mais boobu terrain gaal gi lañ daje.
Kenn ku nekk bëgg a wane boppam.
Mu ngoog nag, noonu la demee nag.
Mais kan moo waroon a fay?
Ah, xamatuma ko de.
Yow la.
Lu andi woon seen mayante?
Mayante dañoo am na jour boo xam ne fii laa jógee entraînement fii, Auguste moo amoon combat. Auguste Mbagnick moo amoon combat, ñu nekk foofu di contact. Xam nga Auguste bu ñoo amoon combat fii lay nekk, wetu kër Bombardier foofu. Ñun fa lañ doon añee sax. Après man damay ñëw jàppale Auguste ci contact yeeg affaire yu mel noonu. Léegi bu ñu demee, bu ñu entraîné ba pare, dem kër boom añ foofu. Léegi bu ngoonee, bu ñu entraîné, dem, xam nga, dem tëdd néeg ba, waaw, récupérer. Léegi am jour boo xam ne nag dañu waroon ñibbi ñun ñëpp, moom mu ñibbi Ganjool, man ma ñibbi Sinthiou Keita. Ñu entraîné tefes bi fii ba pare, contact ba def lépp. Boobu tefes mu ngi tëgg, mu ngi tëgg làmb. Léegi bu ñu entraîné ba pare, jaar fa sangu, reer ba ñibbi. Ma ne ko: "Saa, est-ce que duñu jaar ci làmb ji fii, ma jéem a tante rek?" Mu ne ma: "Sonnoo?" Ma ne ko: "Non, non, sonn ma." Ñu dem, ma bind poids lourd. Yoruma woon dara, ngemb bi ma doon contacté moom laa yoroon. Ma bind poids lourd, di bëre, di daan, di daan, di daan, ba man ak Mbagnick ñu daje final. Comprendre nga? Boo fekk nag mosuñoo daje. Waaw, mais parfois xam nga rek dañ doon kaf nii affaire yu mel noonu.
Bokk làmb yooyu noonu séenante.
Mu ngoog nag. Léegi bi ñu demee ba final nag, mu ne ma: "Sawaay, comme yoroo ngemb, est-ce que doo ma bàyyi ma jàll?" Comprendre nga? Ma xool affaire bi, après ci laa ko ne xaaral, après ci laa dem waxtaan ak Auguste. Comprendre nga? Waxtaan ak moom ba pare, ci laa ñëw nag may ko.
Nga may ko.
Loolu moo indi woon suñu.
Dafa ñëwoon moom jàppale si Auguste wala la?
Déedéet, moom dafa ñëwoon bëre si.
Daa ñëwoon bëre si.
Waaw.
Te yow yoroo ngemb, moom yor na ngemb.
Man maa ñëwoon pour jàppale Auguste ci boobu Auguste dafa am combat, man xamatuma rek kan la.
ci
Xaw ma Ousa la. Xaw ma daal, xaw ma kan la. Mais jour boobu jëluma woon intention pour bëre. Yàggoon naa fii, amoon naa fi une semaine.
Dëgg loolu am na solo.
Noonu la demee.
Waaw, yorul woon, yor na ngemb te yow yoroo woon ngemb.
Merci beaucoup.
Loolu la moo tax waraloon mayante.
Waaw, ñëw ma woon pour bëre quoi.
Waaye kenn nangu ta wax kan moo yàq mayante ba.
Déedéet, foofu dafa jaxasoo.
Loolu ku ko def Toubacouta ba jumbe may ko du la fay.
Du la fay.
Te nga bàyyi pour Saalum.
Du la fay.
Mayante moom xam naa moom mujj gi sax dañ koy bàyyi ci làmb.
Ah, nee naa leen kenn ku nekk sa kër ngay yóbbu de. Ñun de bëgguñu ko ndax amateur du dagg biyem tamit ñëw toog ñuy mayante làmb. Fan yi daal làmb ji li si am daal man d'accord naa saf sàpp ngàddante yu saf, jël yu garaaw, affaire yi di saf, kenn du mayante. Man daal looloo may neex. Ah, kenn du ne sa kër ngay yóbbu tamit, te mbir mi dafa métti, entraînement yi daa métti. Sëriñ si nii am nañ si ñoo xam ne boo demee boo joxewul dañ naan us. Bu Karim ñëwee nii joxe, Karim la ñuy gën a defar bu baax.
Ñoom it côté boobu am nañ ci part responsable. Dañ koy wax te dee sëriñ si. Mbër yu bëri ñoo leen di boole. Da ngay dem dajeeg benn mbër, ngeen daje si benn sëriñ.
Waaw, sëriñ ba ni xaar.
Waaw, non, non.
Mayante la léegi. Léegi amateur yi tamit bëgg Karim, bëgg Bakku daan ni ah xam nga yéen ñaar ñëpp maa leen res, dee leen mayante, nañ bàyyi yooyu.
Non, mayante la moom sëriñ du ko wax. Déedéet, nañ leen bàyyi rek.
Nañ leen bàyyi.
Comme munoo ñàkk a def, comme munoo ñàkk a liggéey. Kii bu ñëwee nga liggéeyal ko, kële bu ñëwee nga liggéey, yow dal liggéeyal rek, bàyyi leen. Après Waaw, ñoom ñu xool nu ñuy def.
bàyyi leen ñu xool nu ñuy def. Ku gën ëpp lu mu joxe yaa gañe.
Ah, xaw ma de, en tout cas daal mooy loolu.
Waaw, ba tey rek ñu xuusaat rek, ba tey ñu ngi di yam biir Joal rek. Bu ñu jugee si Mbagnick dañuy jàll si Dimle Jox.
Edouard Dimle nag fii ñu toog ni Nogoy. Munoo fexe fexe fexe.
Ba nga wax si moom.
Ba ma ne mën naa wax sax. Mais dama xamatul.
Ndax da ngeen a bëri lu bëree bëri.
Billaahi wallaahi watallaahi, xaw ma ko.
Mais combat boo xam ne nii bëri ngeen ko, doo xam doo ko fàtte, ban combat la?
Suñu final bi fii terrain gaal gi. Mooy oto bi ñu Manga 2 tegaloon.
Ngeen def nan?
Manga 2 keroog moo ñu tegal benn oto.
Oto bi nu mu dewoon?
Oto bi ne man gisuma ko. Mais li ma leer mooy man boog Saliou Pouye, lamb yi ma bëre, ñu ci lamb yi ëpp ay ponkal gën a diis. Suñ ma doon laajte lamb jooju laay wax.
Lamb ji maa nga tegoon oto bi.
Waaw, terrain gaal gi la woon de.
Terrain gaal gi.
Waaw, parce que suñu génération man boog gisuma koo xamante ni gisu manqué na.
Manqué na.
Ñëpp a ñëwoon.
Ñëpp a ñëwoon.
Ñëpp a ñëwoon.
Nga dem ba final ko, jour boobu ñan ak ñan nga dajaloon ba dem final?
Man daal, man li ma leer mooy Ibou Nguéniane mi ma la wax nii ne moom ñoom moom laa taseloon fële ba yaar. Maag Ibou ñoo def demi final. Su ma juumul.
Ngeen def Demi-finale.
Waaw.
Ñoom nag seen i jamono, seen demi final ak seen final donc la ñuy jàpp nag.
Gis nga nag, loolu la nag.
Daan bëri nag.
Tellement nag gars yi dañuy bëri aussi, doo jàpp.
Boobu ñaata combat nga bëri si jour bi?
Wala xamatuma ko.
Xamatu ko.
Xamatuma am lamb yi dañuy niroo tellement que Merci beaucoup.
Bëri dimanche, bëri.
Lamb yi dañuy niroo, xam nga tey boo demee terrain gaal gi finalu waat rek.
Ba pare jamono yooyu.
Affaire day jaxasoo.
Vidéo amul.
Voilà, dootoo xam kan ak kan nga taseloon. Mais li ma leer mooy Edouard Dimle, man ak moom ñoo tase final. Dégg naa ci benn interview sax mu koy wax. Booy xool, man ak moom bokkoon nañ ci mbër yi gën a ndaw foofu noonu ci biir lamb ci keroog. Xam naa ku ñu ne woon ñaari boy yi ñooy final moom kenn du ko gëm.
Bu ma juumul, est-ce que du boobu mooy premier mise oto Sénégal?
Ah, ci man de ci laay soog a dégg oto moom.
Laa koy doog a dégg.
Voilà, Manga 2 moo ñu ko tegaloon.
Yéen ñaar yéen a ko final.
Waa, ñoo final woon.
Kan moo daanoon?
Edouard moo ma daan final.
Moo la daanoon.
Moo daanoon final oto bi.
Oto bi.
Waaw.
Keroog fanaanoo jàmm de.
Keroog man même comme par exemple tey sama am na sama mit benn mag. Mu ngi kër ga. Métti woon na ko trop nag. Dama ko xool ak ni mu waxee ak man, mosul waxee noonu ak man, ma xam ne kii défaite bi métti na ko.
Metti na ko.
Métti na ko, waaw.
Dëgg, à part boobu daal jàppaatoo beneen boo xam ne daje ngeen yéen ñaar mu saf sàpp?
Dimle suñu combat bu yomb amul.
Amul.
Chaque ki combat bu ñëw rek da ngay naan.
Amoo si bu la si gën a neex tamit?
Bu ma ci gën a neex, yii ma ko daan yëpp ma neex. Waaw.
Benn rek boo xam ni fan nga ko daanee woon.
En tout cas am na boo xam ne fii lañ tase Joal.
Joal.
Waaw.
Biir dëkkam.
Biir dëkkam Joal. Dimanche.
Dimanche.
Mu daan ma nag ci biir ndënd yi. Le lendemain lundi, ñu tasewaat Palmarin, ma daanal ko ci biir ndënd yi.
Kon ca ndënd yàlla as dee na ca ndënd yàlla, barke Rasulillah.
Boobu marqué na ma trop.
Marqué na la trop.
Parce que xam nga ne mardi bu moroon nañoo tasewaat. Buñ dëggoon ay ñoo jor ak wala jonwaar, mën nañoo continuer dajawaat foofu. Parce que bu instant boobu dañ doon bëri rek.
Da ngeen doon bëre rek.
Dañ doon bëri rek. Waaw, ñun fi ñu dëgg làmb rek dañ Waaw.
Loolu am na solo. Yàgg l'an 2000. Ba tey Joal laa taxaw de.
En 2000. L'an 2000, l'an 2000 yaakaar naa, xaw ma nag su ma juumul, 1-1 la wala 2-1.
Wala 2-1.
Waaw, mais man moom benn yoon laa ko daan.
Benn yoon nga ko daan.
Waaw, benn yoon laa ko daan. Waaw.
Dëgg it loolu.
Xamatuma nag ndax deux la ma daan wala un wala Waaw, boobu leer.
Xamatoo. Waaw, boobu bu leer bi de. Mamady Ndiaye, l'homme des trois générations.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mais kooku boo leen koy xool ngeen bërëndoo ak moom ak instant yi ba tey mu koy ràññeek booy yi, lan la leen def?
Fierté la. Gis nga roog bi ma nekkee stade, maa ngi seen Mamady muy wàcc si di bëre sax, xam nga moom dafa ñëw toog ci kaw tribune bi.
Waaw, ak ngembam jàpp njàmbaram.
Comme ak Gisuma ko woon. Yàlla xam na
Ñun gis nañ ko de, man ba mu dugg see laa ko gis, man leen saa waay daa ngemb, booy yi ni man da ngay wax lu la neex.
Gisuma ko.
Man leen daa ngemb.
Mais bu ma ko seenee muy wàcc noonu di bëre si, gars yi di yuuxu, beneen affaire la woon. Billaay, boobu sama sidit bi sax mu ngi, xam nga rek mooy loolu. Xam nga làmb moom yaa ma gën a xam.
Waaw, moo tax léeg-léeg doo leen di sawar di ñëw.
Fierté la Mamady tey su ma sañoon tey, làmb bu ñu teg fii moo koy jël.
Billaay, bari nga si morom de.
Xam na ko,
Bari nga si, am na mbër moo toogal de, mu ne ma bàyyi saa yu ñu dajee làmb naa ko may, kenn mënu si dara. Bu yeboo chaque jour nag ñuy daje.
Su ma sañoon làmb bu ñu teg fii moom moo koy jël.
Ndeysaan.
Guerrier la quoi.
L'homme des trois générations ngi noonu.
Waaw, guerrier la, Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Yaa ngi moom ñaata yoon ngeen daje wala bari na?
Sama frère la, bari na de. Wallaahi mënu ma ko compter de.
Ban moo la si gën a neex wala boo xam ne nii daje ngeen mu saf sàpp?
Mamady suñu combat yëpp a Yëpp a saf saf.
Yëpp a saf sàpp.
Am na boo xam ne nag moo ma daanoon fii.
Kon?
Terrain nu mu tudd?
Terrain gaal.
Non, fii.
Adrien Senghor.
Adrien Senghor, waaw. Boobu gis naa ko sax ci YouTube bi, gars yi dañ koy dugal Parfois final bu métti la woon, waaw.
Dañ koy dugal. Final bu métti la woon.
Waaw, boobu moom marqué na ma, yi des da ngay fàtte.
Da ngay fàtte.
Mais Mamady dañoo bëre lu bëri.
Lu bëree bëri.
Lu bëree bëri, waaw. Suñu bëri nag da doon métti de. Waaw, parce que boobu maak moom ëppante wuñu doole. Techniquement aussi xam naa mooy loolu. 50-50 la woon boo xool. Moo taxoon suñu bëre da doon métti. Waaw, Mamady gars yi dañ doon yàkkamti suñu combat man ak moom. Aha.
Mais Jean Paul Fadiouth laale ngeen?
Waaw, Jean Paul bëre nañu.
Bëre ngeen.
Waaw, Jean Paul.
Yéen ñaar, est-ce que xam ngeen da ngeen nduroo?
Maag Jean Paul.
Waaw.
Waaw, am na benn lambu Joal boo xam ne man ak moom ñoo finaalu. Moo ma daan ci final bi sax. Après bi lamb ji passé nag, may déglu kii reportage bi. Mooy lamb yo xaw ma nu mu tudd sax, am na émission bu doon seet yéen sax no kenn dafa mooy émission bu doon am ci rajo Joal bi.
Waaw.
Laa ko ca xaw ma.
Waaw.
Maa ngi ko doon déglu émission après bi lamb ci passé nag ma koy déglu foofu noonu. Dégg naa rapporteur mi naan biñ commencé di kii noonu pour bëre final bi. Dégg naa rapporteur bi naan combat bi xam naa ne dina bokk ci combat yi gën a neex ci tournoi bi tey. Parce que ñaari gars yi ay techniciens lañu. Te xam naa côté doole ëppante wuñu doole, mais wax na dëgg. Jean Paul daal xamatuma su ma juumul 3-3 la. Man ak moom.
3 3 3.
Waaw, su ma juumul waaw. Moom laa jàpp quoi.
Moom nga jàpp.
Waaw.
Mais yow foo ko daanee foo xam ne nii foofu ngay fàttaliku foo jàpp?
Fi ma ko daanee dafa mel ni at fële la de.
Adrien Senghor.
Non, waa Adrien Senghor su ma juumul. Su ma juumul, xam nga parfois mooy li ma la wax rek.
Da ngay ni fàtte.
Waaw, da ngay fàtte. Da ngay fàtte.
Dëggit loolu am na solo.
Waaw.
Jean Paul Fadiouth le grand champion, ñu ngi koy ziar bu baax.
Xamatuma ko daal,
Bec Noir.
Añ su Ndour.
Moo
Njol Anso. Xam naa ne si ngeen di ñëw.
Moo nekkoon sa bec noir.
Njol Anso.
Bête noire am ak koo xam ne moo nekkoon bête noire am moom.
Man.
Yow koo nekkoon bec noir am?
Daan foo ko fekk daan ko ak koo xam ne fu mu la fekk daan ko.
Du kenn nit de. Ñi nga xam ne su ma leen fekkoon daan leen.
Ñan ak ñan la woon?
Bari nañ nag wax dëgg dimbali.
Waa limal ñett rek ngir yàlla.
Wallaay la asim.
Waa ñett rek, ñett rek, trois.
May ñu deux.
Koo xam ne rek koo fekk daan ko rek, wax ma kenn ak ñala ñaar.
Dimbale leen, dimbale.
Jàpp ci rek. Non, day neexal émission bi, jàpp ci rek.
Dimbale moom Góor gi Senghor suñu mag la.
Sangoma.
Naa jël ci exemple parce que seen émission seetaan naa ko. Dimbale leen ma rek côté boobu noonu. Léegi naa wax ne Ndiol Ansu.
Yooyu la lay indi waxu góor yi la lay.
Waxi góor la lay indi lépp ak góor.
Góor suñu
Góor yow barke yàlla naa la fekkaat Joal. Dinañ am ak yow, man ak yow dañ amaat problème. Góor lépp lu ma dal yaa ma dal.
Leen daan mais duñ wax.
Waaw loolu la, góor boo waxee moom ñi la ñi ko daan rek lay wax, mais du nangoo wax mukk ñim daan.
Ah, mais Waaw.
Léegi léegi wuy ma. Yow kan moo nekkoon sa bec noir?
Ki ma doon daan.
Koo xam ni yow fu mu la fekk rek daan la te mosoo koo daan.
Ndiol Ansu moo ma daan.
Moo la daan.
Moo ma daan deux ba troisième fois bi fii la nekkoon boobu moom après gars yi voilà après jógu da nga leen di inter voilà ñoom ñu en tout cas daan na ma deux. Mais troisième bi fii la nekkoon.
Fii la ne woon waaye gars yi nangu woon ngeen wala nangu wole daan amu fa.
Ah laaj leen en tout cas boo yëpp
Ah ba koo wax de nee na Karim yow na.
Moom lañ jox victoire, moom lañ jox victoire.
Lim ko trois, lim ko trois.
Ansu.
Trois.
Monsieur le maire du terrain.
Ma trois la ñuy lim ndax moom lañ joxoon victoire.
Doo laaj booy ba pare.
Déedéet, victoire victoire la, arbitre kam jox victoire kooku am victoire.
Dégg naa liiru jaan.
Eh loolu déglu ma, xam nga lan la, barki Démo Ndiaye xuloo naa seeg nit munu ma Doudou Sané ak Serigne Ndiaye de ñaata la, ma ne ko 6-1, bañ demee keroog Dakar mu nekk 7-1, ñu demaat keroog dolli mu nekk 8-1, mu ne ma 1 bi lu tax nga limaale ko, ma ne ko naa ko lim ndax dem nañ drapeau chef de l'État ñu jox ko victoire.
Parce que nu mu ko amee la.
Te nam ko amee la, mais victoire victoire la ndax boo demee si archive bind nañ ko.
Waaw nee nañ noo ko amee.
Kon Victoire bii nii victoire la. Ndiol Anso am na le 3.
Waaw góor waaw.
Aja.
Aja.
Kooko nangu woo yow tamit wax ñi nga xam ne say ay bec noir lañ nangoo see ñamale kenn. Léegi na dañuy xuus tey booy toog di seetaan làmb. Nee nga Mamady Ndiaye fierté la si yéen. Mu ne bokkoon ak yéen génération. Mais nga xool tolluwaayu làmb tey ak seen làmb démb tey, lan nga si wax?
En tout cas li ma ci mën a wax daal mooy tey làmb ji tey waroon na gën a neex nii. Waroon na gën a neex nii. Parce que làmb ji tey booy xool xaalis bi xaw na bëri, bëriwul noonu sax. Parce que bu ñuy wax xaalis sax, làmb bëri dóor bi la, mais simple bi moom su ma sañoon tey ñu dem ba mu ëpp nii sax. Mais waroon na gën a neex nii. Waaw. Arbitre yi nag nañ ma baal bu baax nag. Mais bokk nañ ci li yàq làmb ji jamono bi. Arbitre yi nañ waxante dëgg rek, ñoo yàq làmb ji.
Ñoo yàq làmb ji.
Waaw. Arbitre yi tey seen avertissement yi teguwul ci yoon. Bëri na teguwul ci yoon.
Ndax da ngay gis combat boo xam ne ñëpp dañ koy xaar. Ñu ñëw yàq ko si ay secondes wala si ay minutes ndax ay avertissement.
Merci beaucoup, ay avertissement. Premièrement. Deuxièmement, nañu jox mbër yi cër. Man li may seetaan làmb bëriwul. Mais arbitre yi nañu respecté mbër yi. Nañu respecté mbër yi. Li ma gisee ñuy doxalee du noonu. Keroog maa ngi woon stade.
Stade.
La ma fa gis neexuma.
Neexu la.
Déedéet.
Loolu fa gën a naqari keroog, ndax keroog yaa ngi si kaw te li ngay seetaan làmb, dama lay waxtaan ak yow souvent lu bari, nga ne ma man du ma bëgg di dem làmb ndax léeg-léeg làmb sidit la xam nga. Te am na fu muy toll sa deret yëngu, doo mën a téye sa bopp te yooyu doo bëgg mu lay arrivé, moo tax dooy dem làmb lu bari.
La ma fa gis man neexuma. Ma lan moo tax? Ñaari boo yi nga wax nii.
Serigne Ndiaye, Doudou
Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Ñoom ñoo doon bëre. Bu ñu bëree ñoom arbitre yi def nañu li ñuy def ba pare.
Ba ki gagné gagné. Parce que joxe nañ seen avertissement ak xaw ma nan ak nan. Ba ki gagné gagné. Mais Doudou Sané mu ngi jooy. Am na benn mbokkam boo xam ne xam naa ko. Bu fekkoon nit koo xamante ni dafa jóge ci kaw tribune bi sax yeeg barrière yi. Mais non, non, moom yàgg na ci piste bi foofu di wëndeelu. Booy baa ngi jooy, mbokkam la. Parce que ñoom ñoo dëkk. Bu demee pour bu dox nii pour dem di ko dëfal, nañ ko bàyyi mu dem ci mbokkam. Parce que nit day am fooy toll. Tey voilà, ñi nga rus rek ñoo la mën a calmer.
Ñoo la mën a calmer, dëgg.
Comprendre nga? Mais maa ngi xool action bi, mais dañ ko presque dañ ko pousse. Arbitre yeeg police yi. Loolu rafetlu ma ko dara. Parce que tey instant boobu noonu Doudou bu fipp woon daanu yësi. Ñooñ ñan ñoo koy jàpp? Police yi ñoo koy jàpp. Arbitre duñ ko jàpp. Léegi bu fipp woon daanu yësi nag, lamb ji toj. Ñu jël licence am. Ñu ne Doudou yàq na lamb ji. Te fekk or que du loolu. Kii mbokkam la, nañ ko bàyyi mu dem defal ko. Comprendre nga? Mais toute façon nañu jox mbër yi seen cër, arbitre. Waaw.
Ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal.
Maa waa góore waay.
Dëgg, loolu am na solo ba tey, macha Allah. Mais tey jii ba tey làmb jooju fa lañ siy taxaw. Mu nekkoon journée boo xam bu ala dawme la. Bu nekkoon lu neex, bari woon mystique lool. À part combat boobu, lan nga si jàngaat ci li nga xam mooy làmb?
En tout cas maa ngi nuyu au passage promotrice bi, Cang Cang. Donc lamb ja neexoon na trop. Gëj naa fa stade. Jour bi may mujjee bëre foofu no, yaakaar naa mooy suñu lamb bi ñu Alpha tegaloon, ñu teg fa 20 nag yi. Maag Samba Ndeleng, Samba moo ma daanoon demi final. Ci laa gëj jour Ibamar ba Ba keroog, ba keroog.
Ibamar. Ba tey, ba tey nii. Yaa ma mën.
Noonu la demee.
Kii moo ma mën de.
Wallaay la asim. Donc en tout cas man li ma la wax nii daal moom.
Moom dong la, moo la fa tuuse daal.
Waaw, moom rek moom moo fa.
Mais à part loolu daal, Bi mu wàccee ci tribune Mamadi dem ba demi final, ràññee ko ba demi final.
copain tamit bi mu wàccee ci kii bi. Waaw, Mamadi, waaw. Bëre lu rëy sax.
Bëre lu rëy
parce que moom am na benn combat boo xam ne mu ngi doon bëre. Ñu daanu, moom moo daan. Action continue. Booy bi daanaat ko. Mu def recours gagné. Mais man xam naa ne Mamadi daan na.
Waaw.
Fi ma toog nii maa ngi gis booy bi, xam naa ne Mamadi booy daan na ko, booy bi def na quatre appuis.
Mook Fodé Mbissane la woon premier tour bi.
Ma teg baaraamam tuuti rek ci recours boobu nga tudd. Tey moo la si bëggoon a laaj, parce que da ngay gis action am. Man damay wax ne yenn yi arbitre yi, est-ce que du ñoom ñooy def lu leen neex pour mun a encaisser mbër xaalisu mbër yi?
Li ma leen
Est-ce que loolu tam jotul ñu bàyyi si xel?
Li ma leen
Bu defee recours, dugal 25 000, gañ combat am, est-ce que gisoo ñu delluwaat ko 25 000?
Mooy yoon, mooy yoon, parce que ñoom lu ci nekk xam nañ ko, lu ci nekk ay bët la ñuy ci kaw tribune bi laa toll.
Parce que bu yàggee ñu ne
Man xam naa ne Mamadi daan na booy bi. Man xamoon naa ne Mamadi daan na booy bi. Arbitre daal saway, nañ xoolaat seen liggéey. Lii ñuy def nii, lii day yàq suñu làmb ji. Waa nañ ko wax te dee. Man xaw ma lan la, xaw ma lan lañ ci bëgg. Mais arbitre tey mënoo fexe fexe nag bëgg na nag mbër mi bëre star. Te man loolu laa gis ne loolu la ñuy incarné ci kaw booy yi. Respecté wuñu booy yi. Di leen gëdd comme ça. Loolu baaxul.
Di leen patam patame.
Loolu baaxul.
Léeg-léeg ngay préparé sax dañu ñëw yuuxu la commencé nangam nangam.
Waaw.
Léeg-léeg ñu indi mbokk ñoom kii tamit.
Te xam nga lan moo ma
ñoom géej gi du ñu xam mbër mu samp wala dara, da ngay gis mbër samp sika mbayam samp, ñun la dindi samp bi jógal fii.
Waaw góore waay.
Xam nga tamit yooyu mooy loolu.
Loolu bokkul ci làmb.
Mbër di dugg samp ay gàllaaj.
Waaw, gàllaaj,
xamoo lu tax boo ko yëkkatee xamoo ba xam loolu noonu moo foofu noonu waroon a baax wala baaxul.
Làmb aada la ak cosaan.
Moo tax nee naa leen dee leen indi classe yi ñenn ñi ñi xam làmb.
Yooyu noonu dafa
Waaye géej xamul làmb, boo ko indee si làmb mooy loolu. Classe El Capo yi nga indi, mais classe géej gi nga xam ne sali dong lañ xam.
Yooyu noonu dafa bokk ci làmb parce que làmb aada la ak cosaan. Yooyu noonu mooy làmb. Waaw, waruñ ko fee jële.
Mooy loolu yàlla.
Ba mbër yi def ay erreur, ñu mën leen aj wala ñu dagg seen xaalis. Yooyu moom CNG nag xam ne yooyu muy def noonu.
Maa leen nuyu ñëpp di leen ziare. Waaw, Zal moom borom baax la, suma gaañ la. Depuis bi muy ñëw ci bëre si man boobu ba léegi la jàpp, ba léegi bàyyiwul. Mooy loolu.
Mooy loolu daal. Loolu nga ñu mën a wax Zal.
Waaw, suma gaañ la, borom baax la.
Ànd ak moom si làmb nii nga tiit yooyu noonu, Zal bégal la wala nga ànd ak moom si làmb am déception yooyu?
Non, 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 saa maa gën a téye ci maa gën a toogal ci kaay. Waaw, saa duñu daan bëggal bu baax a baax.
Daan bégal bu baax a baax.
Waaw.
Mosoo ànd ak moom si làmb nii mbër daan ko jël boo xam ne nii nga toog nga mer wala nga jooy wala dara la?
Xanaa moom final bi mu bëree John Ansu boobu noonu. Boobu moom bu koy daan noonu, boobu noonu metti na ma trop.
Metti woon na la. Lan moo taxoon mu metti la? Lan moo taxoon mu metti?
Parce que arbitre ñoo yàq combat bi. Waaw.
Da ngaa gis ne sa waay daanuwul woon.
Non, boobu daanu woon, waaw.
Daanuwul woon.
Waaw.
Est-ce que faraloo woon sa mbër rek?
Non, si Moo daanu wut, arbitre ñoo yàq combat bi rek.
Ñoo yàq combat bi.
Waaw.
Kon yàq ko, arbitre yàq combat, yàq na ko de. Kon
Dëkkuwaay bi ak Zal, nu mu daan demee? Dëkkuwaay bi ak Zal.
Dëkkuwaay bi comme Zal noonu.
Nu ngeen dëkkee woon?
Non, Zal moom amul benn problème, moom dañ daan nekk kaf reetaan, yaa ma gën a xam, parce que amul woon benn problème, waaw.
Dëgg loolu am na solo. Joxal ma Mbaye gisee micro bi. Xam naa ni Rimka mi bu wax ci sore moo loolu. Grand Mbaye.
Waaw.
Ziyaare naa.
Ci lépp.
Yaag xale yi chaque jour buñ jugee Somone yow lañ fi fekk ak champion yi.
Dëgg la.
Loo ñu mën a wax si sa gars yi, lu si mel ni Zal, comme que daana fi ñëw, waaye tamit yor nga benn champion si dëkk bi muy Tigre, loo ñu mën a wax si ñoom ak révélation yi nga xam ñu ngi si dëkk bi?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di nuyoo, di nuyu ñëpp, di bëggee, di leen bëggee bu baax si teewaay bi ngeen fi teew, di ko rafet, di si kontaan trop. Li ñu mën a wax si grand Zal moom, soo waay moo ko doon teel ci mbukaay, comme ni mu ko waxee, moom lañ ko xamee. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xam ne nit ku baax la, nit ku am kóllëre la it, parce que tamit di bëre, di bëre, di bëre ba bàyyi bëre, di continuer di nekkaat ñi nga nekkaloon bi ngay bëre, loolu yaakaar naa ni ku baax rek ko man. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di kontaan aussi si émission bi mu def, ñëw boole ñu si ñun waa Somone, di kontaan ci lool. Ci suñu champion nag, mënuñ cee wax, mën nañ cee wax. Ndax mënuñ cee wax mooy ñox moom bés doxul suñu diggante. Mën naa ko nag, dañ naan lundi ak mardi la. Suñu lépp moom suñu lépp la, ñu nit moom suñu lépp la. Kon donc kooku wax ci moom du yomb. Donc daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu teg bëtam ci làmb ak ñun fi mu bëgg mooy Yàlla yeggal ko fa. Di sant aussi tamit, di gërëm ñi nga xamante ni ñoom lañ nekkal, mooy xale yi. Wax dëgg Yàlla, ay xale yi neex a nekkal lañ, ay xale yoo xamante ni lañ lépp luñ nekk it, buñ leen waxee dañuy dégg suñu wax, suñ leen teree ñu bàyyi suñu tere. Kon loolu wax dëgg Yàlla.
Révélation yi si dëkk bi, loo ma si mën a wax tey jii? Am na ay révélation?
Révélation yu mag a ngi fi, ku mel ni Njax Seen, ñu koy gën, ñenn ñi gën koo xam ci Patal, ku mel ni Mbalka, ku mel ni champion Boy, ku mel ni yeneen boy yi fi nekk yëpp bari nañ.
Amoon na benn champion boo xam ne tamit bu ndaanaan la woon, mais daa daw de, daa daw dugg Espagne, tomb Somone.
Waaw, tombu Somone, waaw, ñu ngi koy nuyu.
Mën a jàpp leen ci ndaanaan.
Ñu ngi koy nuyu au passage.
Yëpp ñoom ñëpp dañ leen di gis.
Ñu ngi koy nuyu au passage. Franchement, suñuy xar, suñuy booy lañ, suñu kanam lañ nekkoon di bëre. Xam nga, ña nekk ay xale yoo xam ne xale yu neex a nekkal lañ daal. Franchement, booy fi nekk di bëre yëpp, wax dëgg Yàlla, amul benn booy boo xamante ni dinaa ko wax mu teggi wala yu demee noonu.
Dëgg.
Franchement.
Grand Mbaye, ñu arène nationale bi, bu ñu ko tegaloon lutte simple tey jii nii, du am ay xaañante siège, ay nit di dee wala nangam nangam. Public lutte simple, lu ñu mer mer, ay ndox la ñuy jënd di sànni si biir géew bi, te ndox muy wàcc xéewal la, donte xaañ-xaañ la, mais moo gën a rafet ngay jël ay siège di ko fuqate di sànni, di jël ay xeer, ay jamo di jam.
Waaw, loolu moom baaxul.
Kon ñu nañ gën a jàpp ci li nga xam ne moom lañ moom, muy lutte simple bi.
Mooy cosaan bi de.
Mooy cosaan Mooy aada bi.
aada bi. Waaw, mënuñu ko bàyyi. Kon nag nañ ko rafetal. Nañ waxante dëgg. Gis nga yi nga seede enseignant la ñu xaw ma lu ñu doon, ñoo xamante ni wax dëgg neex Yàlla, dara xamuñ ko ci làmb. Léegi nga ñëw nga ne da leen jiital pour ñu diriger làmb ci secteur boobu. Pourquoi duñ fa def dara? Duñ fa def dara lu nit mën a comprendre. Nañ bàyyi yooyu, ay tappale lañ.
Ak tamit ñoo xam ne tey jii Comme exemple nii, da ngay gis làmb nga dem bañ war a tirage wala gars yi dem ba bëre war a finaalu, ñu taxaw ñu ne dañuy dem compter xaalis bi ñu war a teg si final bi. Léegi bu xaalis boobu fa nekkul nag, mbër yooyu nan nañu war a def?
Dina fa nekk kay xanaa. Léegi man daal, man su may wax tey ci ndey mbili bi laay wax.
Père Manga direct.
Ñi nga xamante ni ñoo jiite parce que ci arbitre yi lañu li may wax nii sax xëy na.
Arbitre yi, bu dee arbitre yi ngay nominé, te jaaral direct si Malick Ngom.
Malick Ngom mooy.
Moo jiite wàllu lutte simple bi.
Waaw.
Mook Sitor.
Mook Sitor.
Waaw.
Par exemple tey combat Sany Ndiaye Bombardier ak Balla Gaye 2. Kan moo ko arbitré woon?
Est-ce que Sitor la defe naa de.
Kenn ci ñoom la de. Sitor.
La, waaw.
Kooku waratul woon arbitre ren, dafa waroon xaar. Déggoo li ma la wax de.
Daa waroon a xaar de.
Daa waroon xaar déwén. Kooku dañ ko waroon aj. Yow bëre boo xam ne ñii bëri nañ ba Sénégal ñëpp leer na leen ne Bombardier daan na. Lu ñu bëriwaat ba pare après man dégguma dara, déggu man sanction laa doon déglu ci boobu.
Sanction.
Waxuma woon ñu yem ci ay recours ak yooyu de. Du yoon.
Du yoon, dañoo waroon aj.
Léegi buñ ko toppee au fond, lan moo ci laxasu? Ah, kooku dafa waroon xaar de.
Dafa waroon a xaar.
Waaw, te ñu ne moo bokk ñi jiite arbitre yi.
Moo jiite arbitre yi.
Ah waaye nañ xoolaat seen affaire yi. Saa yi dafa.
Bu dee côté lutte traditionnelle bi, Malick moo géré arbitre yi de.
Waaye ñoom ñëpp a yem. Ñoom ñëpp a yem, nañ bàyyi leen. Man daal li ma leen di mën a wax mooy nañ respecté mbër yi. Nañu respecté mbër yi. Man dafa métti de.
Li am keroog daal dalaa métti trop.
Dafa ma métti, dafa ma métti. Mbër yi tamit nañu am seen fulla ak seen fayda. Ñun suñu génération, loolu mënul woon war, mënul woon am. Ñun dañoo dépassé woon comme arbitre yi kii bu ñu nekk noonu, ñun dañ ko dépassé woon. Xam nga lan moo tax? Parce que ñun dañuy ñëw.
Mais am na si yéen de, ndax nee nañ njool ensuite def na la ko fi arbitre bi Am na si yéen de.
Waa góore, waa góore, waaye loolu. Waaw, day am.
Fépp la am.
Mais par exemple moo tax comme par exemple arbitre yi moment boobu noonu li ñuy def nii man mënuñu ko woon def suñu génération. Parce que boobu Wante bi ñoom lamb yi day dem ba da leen di Mooy loolu, ñun suba ñun ñuy bëre, ñoom dañ ñuy fan.
Da leen dépassé.
Duñ tala def yenn yi sax.
Dëgg it.
Parce que boobu gars yi dañuy ñëw, ñoom Babacar Diouale nekk fii, gars yi di yuuxu fii, tëkkuwante bi, affaire yi noonu.
Mais combat dóor yi, ñaata combat dóor nga jot a am?
Dóor yi, en tout cas daanu ma ci de.
Daanu woo ci.
Déedéet, benn bi daal bi ci gënoon métti moom, boobu dafa niiloon.
Dafa nii doon.
Mooy jouru Pakala ak kii bi ñuy bëre.
Pakala kan?
Pakala ak Boy Naar.
Ak Boy Naar bi ñuy bëri Mbuur.
Waaw, boobu am na benn mbër bu tudd Ino.
Ino.
Yaakaar naa campement la dëkk.
Ino la.
Mais écrit waal la nekkoon.
Waaw, campement la dëkk. Ino la.
Te mu rëy ni am xam ngeen.
Ino la bu campement.
Te mu am doole nii.
Tam doole.
Mu ngoog nag.
Ino bu ñoom Awa Jóob la.
Merci beaucoup.
Njóobeen la dëkk.
Dañoo niil.
Da ngeen a niil.
Bu métti.
Bu méttee métti
bu métti sax. Boo fekk na ma am ñetti victoire avant, xaw ma daal, xamatuma. Fàtte naa ko.
Kon daal trois quatre combats nga jot a am ci dóor bi.
Waaw, daanu ma Waaw, daanu ma ci.
Daanu woo ci.
Waaw.
Kàddu gu mujj gi ak gaay yi.
Beneen bi dafa Waaw, beneen bi dafa yàqu woon. Kii moo waroon bëri grand combat bi.
Kan la?
Kii.
Tigre.
Tigre mi moo waroon bëri grand combat, moo ko bëri woon sax laa ba wax.
Avant ngay tëj, lan moo yàq làmb, lan moo tax mu bàyyi bëre?
Waaw.
Waaw, donc après biñ ma combat bi biñ ne suba la wala gannaaw suba la. Après ma feebar, mënatuma woon.
Mënatoo woon bëri.
Mais kii moo bëri woon grand combat, moo daanoon sax, Modou Ba, merci beaucoup.
Moom Modou Baye Fall. Dëgg it loolu la.
Merci.
Moo ak a yàgg bëri moom tam Modou Baye Fall.
Boobu dañ ko Moom dañ ko mënoon.
Ab paa la de, daw na dem Espagne.
Waaw, ah, dama dem Espagne.
Waaw, daw na dem Espagne ndeysaan. Mais sa waay wu tontu sa waay question bi, nee na lu tax lu yàq làmb ji.
Añ so Li yàq sama làmb?
Waaw. Waaw.
Sama làmb dara yàqu ko de. Man maa toog ba mu neex ma, ma du bàyyi sax. Parce que su ma koy expliquer nii, xam naa ne doo comprendre lan laay wax. Mais par exemple bu ñu laajtee ñu ne Saliou Pouye bàyyi na bëre, man di jëluma woon décision ne damay bàyyi bëre. Dama ne woon damay toog noppale ko, xoolaat affaire bi. Bu far bàyyi.
Bu jaaree fa bàyyi. Ndax làmb ji nee naa la boo xasee toog benn année nii, boo ñëwul nii da ngay perte repère. Gis naa fi mbër moo xam ne ren taxaw na war a ngeen ba xamul nu fu mu war a jaarale sër bi.
Loolu kii day tooñ de.
Barke Serigne Fallou Mbacke laa la wax, mbër mi ren jii jour bi mi njëkk a takk ngemb pour dem bëre ji, xamul fu mu war a jaarale sër bi, xamul nu mu war a takkee ngemb. Nee na mu taxaw di reetaan boppam. Fu mu dem na gars yi daan ko premier tour, waaye gën a la góorgóorlu rek te ñëw, doom yaay, dina baax de, garaawul. Non, buñ paree naa la ko déy.
Ki muy waxal soriwul, ki muy waxal soriwul bi, mais garaawul, booy muñal rek, dégg nga.
Loolu yow daal yaa toog daal ni da ngay xoolaat affaire yi fa jaare fa daal toog.
Wallahi la asim.
Génne kàddu gi, looy wax sa gars yi? Ñoom Karim ak waa Sinthiou Keita ak waa Petite Côte.
Waa góore waay, di nuyu waa suñ, di nuyuwaat waa.
Mais balaa boobu sax, balaa ngaa sant ak gërëm ni tey boo mënoon xoolal booy yi nekk nii, génération bi nii nii nii, ñan nga xalaat ni tey jii mën nañoo dem? Waxuma la si 100 kilos, 120 kilos yi de. Mbëru tànk yi laa, man mbëru tànk yi laay waxal. Tey boo leen di seetaan nii nii, keroog tongo foofu lu mat 64 litres benn tàkkusaan, ñan nga si mën a génne ni tey jii mën nañoo dem ba doon ay ndaanaan?
Xam nga booy bëri nag, man xamuma leen.
Mën ngeen a gis ni seen nii, waaye doo xam seen tur.
Li ci ëpp sax ci WhatsApp bi laa leen di gisee nii.
Mais amoo si ñoo si bàyyi xel ñoo xam ne estimé nga leen instant bi?
Nu mu tudd sax? Non, suñu booy bi, booy pont bi.
Modou Jam Téeri.
Modou, kooku mbër la.
Mbër la.
Kooku mbër la, te instant yi mu ngi commencé am doole. Waaw, Waaw.
Jàpp mu ngi commencé am doole.
Ak yenn booy yi am na ñu muy seetaan nag, ñu dëkk ci île yi.
Dëkk si île yi.
Waaw, ñoom kii booy bu njool bi.
Kan la ci?
Dëkk Baasul.
Njool bi de Somo Baasul.
Voilà, booy yooyu mën nañu, booy ay mbër lañu.
Ipso Soval la.
Waaw, booy yooyu, waaw, booy yooyu ay champion ak booy Joal yi.
Kan la ci? Booy Joal dañoo xaw a bari, am na miir njool, am na njool bi sax, am na ceeb.
Am na ceeb.
Am na ceeb.
Maa ngi leen doon seetaan ci weeru koor bi. Donc maa ngi profité di nuyu waa Joal yëpp. Parce que dëmb dama dugg Lamine TV. Sama rakk la, seen.
Sama doom ji.
Waa góore waay.
Sama doom la.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moo sama rakk la. Dama dugg Lamine TV di seetaan waa Joal. Ñu def benn affaire boo xam ne daf ma neex. Daf ma neex trop.
Regroupement bi ñu def noonu di jàppale El Hadj Ndiaye bi entraîné pour combat bi ñoom dimbali gars yëpp.
waa waa góor waay. El Hadj rakku Habib la.
Waaw.
Suñu rakk la. El Hadj maa ngi koy ñaan. Combat bi kañ la?
Le 23 juillet.
Habib suñu naa Habib ñoo bokk génération.
Habib Ndiaye.
Man ak moom.
Kon yéen a jiitu Zal Ndiaye.
Waaw, Sall suñu rakk la. Waaw, Habib laa bokkal génération. Kon kooku suñu rakk la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu rëy rëy rëy. Dama gis affaire dëmb laa ko doon seetaan. Ma gis ñoom Dimleeg ñoom Mbañik ñuy wax affaire bi neex ma quoi. Loolu dafa baax, làmb foofu la toll jamono bi. Comprendre nga? 100% ba xaw ma lu ñuy def noonu, mais baax na trop. Kontaan naa ci trop trop trop.
Loolu lañ doon xaar ci Joal.
Merci beaucoup.
Loolu la ñu xaar ci Joal.
Voilà.
Joal mbooloo daal.
En tout cas bu ñu continuer noonu, léegi léegi rek champion yi génnaat comme ni ñu defoon bu njëkk.
Bokk ndey bokk
Waa góore waay. Donc di gërëm ñëpp. Rawatina waa Somone Karim. Donc ak booyam yi yëpp. Tigre. Maa ngi lay nuyu bu baax, champion. Donc di leen nuyu yéen tamit, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Sinthiou Keita yëpp nag. Waaw, xam nga tamit aw ma dara lu dul Sinthiou Keita. Waaw, Sinthiou Keita moom Sama fierté la, parce que li tax ñoom dañ ma bëgg. Depuis bu ma commencé di bëre ba nii may wax ak yow. Tey émission bi fekkoon ne foofu lañ ko tourné tey, da ngeen def foog ne tey su ma jógee fii suba damay ngemb ji, ndax bëgg bi ñu ma bëgg. Waaw, toute façon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan bu baax, di leen ñaanal tamit yéen ñii ak ñi nga xamante ni yéen a bokk liggéey bi tamitam, ku ci mel ni ñoom Lamine ak ñoom moo dunduur ak Ngelmaak TV, samay rakk lañ. Wax dëgg neex Yàlla. Toute façon ngeen góorgóorlu ci affaire bi, parce que lii amul woon bu njëkk. Waaw, te gis naa ni avec ça yéen a ngi dundal làmb, parce que man fi may toog damay toog di seetaan làmb, seen kii yëpp dama ci abonné, damay toog di seetaan làmb. Kon nag vraiment góorgóorlu leen bu baax a baax a baax. Franchement parler, kontaan naa ci yéen bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, waaw.
Cant ak ngërëm ñeel na ko. Kon ñoo fi jaaroon rek biir Arène TV la woon ak la Lion des Lions, borom Petite Côte, ragalu loolu mu jayi jayi ànd ak l'enfant chéri de Soungthia Keita, doomu Petite Côte la. Ñu daal di doxantu ba fi nga xam mooy Somone. Nee naa ko lii yëpp rek mooy wane ni ngor ga liñ naan mbër, léeg-léeg ñu ni mbër yi dañoo gore di, waaye lii si ngor la bokk, di ànd ak ay xale ñu ne ñu nekk ay tout tànk di la topp ba tey jii nga tekki sa ngemb, ñu lay defal interview, nga ni damay dem ba seen dëkk daal di fay toog ak ñoom defal leen ko. Waaye nee naa ñi mu fekki sa tamit dañoo baax lool, ku si mel ni Karim Jaxate, nee naa ko mooy mbokkum baayu Mamadou Jaxate ak Awa Jaxate ak Adama Jaxate. Waaye nee naa ko doomu ndijaayu Aso Ndongo, ndax Aso Ndongo yaayam Jaxate la sant. Rim kaa ngi noonu, marieur bu mag bi mu ngi noonu si ginnaaw kii bi di làqatu, kii làqatu la, kii làqatu, kii làqatu, waaw kooku la bo marieur bu mag bi. Nee naa la boo bëggee si pax wala coof loo bëgg, boo ko contacter rek nee naa la di nga ko am. Ak Baku, ah, suñu menuisier bu mag bi, xam ne moom tamit làmb fu mu am doomu nday buuju, sama copain la, sama xulóowaale, borom gàlle bi. Waaw, gaal zaala ngi noonu, moom tamit numéro bi nañ leen ko defal si suuf. Gàlle baa ngi noonu ndeysaan, ku bëgg nuitée ba un mois loo bëgg, piscine baa ngi noonu, piscine paate yeeg yëpp fii lay xewee. Jërë ngeen jëf.